Maaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi bëgg ñëpp di ziar ñëpp, dañoo yéen si information bés mi tey ji di lundi 29 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gën nga ci page bi te abonné ko, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te laal cloche de notification bi. Bu ko defee suñu yeneen vidéo ñu dugal nga bokk ci ñu ko njëkk a jot. Ñu door information bi, doore ko ak défenseur bi nga xam mooy Willy Boly, nekk fa la ca Wolverhampton. Boly nag nekk na défenseur central, mun loolu damay def équipe bi nga xamante ne mooy Nottingham Forest nag moom moo jóg ngir jënd défenseur boobu di Willy Boly nekk foofu ca Wolverhampton. Ba instant yi am nañ accord ñoom ak équipe bi nga xam ne mooy Nottingham Forest, équipe bu Cheikhou Kouyaté bii nii. Ñoom nag ñoom ñoo jóg jënd défenseur bi nii nga xamante ne mooy Willy Boly, nekk fa la ca Wolverhampton, nekk défenseur central. Mën loolee la muy def équipe bi di Nottingham Forest nag, ñoom ñi nga xamante ne dañuy doog a yëg ci championnat Angleterre bu ci D1 bi. Ñoom nag ren gis nañ ne ba ñëwee ba tey dañuy jënd ay joueurs rek, def ay renforcer équipe bi. Ñoom ñu ne nag ñoo renforcer waat seen défense bi, jënd ki nga xamante ne mooy Willy Boly, nekk foofee noonu ca Wolverhampton. Bu ñu jógee fa, ñu dem ci wax ci joueur bi nga xam ne mooy Ruben Neves, nekk foofee tamit ci Wolverhampton. Moom nag ginnaaw ba nga xam ne ay club yi mag dañoo jógoon ngir jënd kooku di Ruben Neves di portugais milieu terrain, mën loolu muy def club bi nga xam ne mooy Wolverhampton nag, ñoom dañoo décider léegi nag duñ jaay kooku nga xamante ne mooy Neves nekk ci milieu terrain boobee noonu. Équipe yu bëree bëri nag jógoon nañ ngir jënd ko, waaye nag jamono ji gis nañ ne waa Wolverhampton dañoo tëj porte yëpp, tëj négociation yëpp na ñoom nag jaayatuñ seen joueur bi nga xamante ne mooy Neves, dañ koy bàyyi ci club boobee noonu mu daal di doxal. Nag gis nañ ne joueur la boo xamante ne am na avantage ci club boobee noonu, te bu ko ñuy garder Wolverhampton danañu mën a maintenir seen position foofee nag ci championnat bu Angleterre ba nga xamante ne équipe yi nga xamante ne dañoo tolloo ak ñoom doole dañ leen mën a gagné. Looloo tax nag ñii di waa Wolverhampton nag téye joueur bi nga xam ne mooy Neves ngir garder ko foofu nag ci club ba mu daal di fay doxal. Buñ jógee foofu, ñoo ci journal bi di la Gazzetta dello Sport. Ñoom nag di waa journal bi di Gazzetta dello Sport nag, ñoom luñ xëy yeesal mooy joueur bi nga xamante mooy Malick Thiaw, nekk fële ci Allemagne, di international allemand. Moomee nag di Malick Thiaw, gis nañ ne tey ji ba mu xëyee def na visite médicale fële na la ca AS Milan, di équipe bi nekk ci championnat bu Italie ci D1 ba. Ñoom ñii di waa AS Milan nag ñoom ñoo jënd défenseur central bi nga xamante ne moo ngi wuyoo ci turu Malick Thiaw, def international allemand. Mën loola la muy def. Ñii di waa Milan nag jënd nañ joueur boobu noonu di Malick Thiaw. Ku fasal loolu nag du kenn ku la Gazzetta dello Sport. Ñoom ñooñu nag waa journal boobu ñoo xëy joxe information boobu di wax ne joueur bi nga xam ne mooy Malick Thiaw def na visite médicale fële na la ca Milan AC, ba nga xamante ne ren foofee noonu si Milan lay fubal, fa lay doxal ren. Buñ jógee ci Malick Thiaw, ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Andrea Belotti. Belotti nag nekk na attaquant boo xamante ne waa Italie ñëpp xam nañ ko, ndax moom moo ngi nekk fële na la ca Torino, nekk attaquant. Mën loola la muy def ba nga xamante ne équipe nationale bu Italie bi sax kooku di Belotti moom mooy fubal ca attaque ba. Belotti nag nekk na joueur boo xamante ne ñii di waa AS Roma bu Mourinho ñoom ñoo jóg nag ngir jënd ko. Bu officiel na, joueur bii nii di Belotti jóge na fële ca Torino daal di dem fële na la ca AS Roma bu José Mourinho. Ñoom waa Roma nag ñoom ñoo jënd attaquant boobee noonu ngir yóbbu ko foofee ne mu gën a doole seen équipe bi, ngir mu mën a jàppale ki nga xamante ne mooy Abraham di attaquant, moom it nekk foofu ci club ba te jóge fële na la ca si Chelsea. Belotti nag nekk na attaquant bu expérimenté, mën loolu la muy def, xam camp yi lool sax, miin na tamit lool lool caax yi. Loolu tax ñii di waa AS Roma nag bàyyi lépp lu ñu doon def, dem jënd attaquant boobu noonu, indi ko ci club boobu ngir mu daal di fay doxal, ngir jàppale joueur ñi nga xamante ne mooy José Mourinho ci championnat boobee noonu, ci championnat bu Italie. Buñ jógee foofu noonu ba tey, ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Anthony. Moom nag ginnaaw ba Manchester United jógoon ngir jënd ko nag ba daal di tegoon loolu ci 100 millions d'euros, ñii di waa Ajax bañoon ko nag. Jamono ji nag gis nañ ne foofee nag moo ngi bëgg a xeeñ lu neex, ndax ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester United ak ñii di Ajax am nañ accord ba nga xamante ne joueur bii nii di Anthony fii ak ay waxtu sax wala fii ak ay fan buñ leen waxee ne ñëw na fii nii nga xamante ne mooy Manchester United, bu mu leen bett, ndax lii nga xamante ne mooy accord am na seen diggante, accord total nag laa wax, am na seen diggante ñoom ak ñi nga xamante ne ñooy Manchester United. Ba joueur bi nga xamante ne mooy Anthony di ab brésilien, moom loolu la muy def, nekk ndaw loo xamante ne xarañ na loola sax ci excentré wa. Ñi nga xamante ne ñooy waa Ajax Amsterdam noppi nañ ngir jaay ko ñi nga xamante ne ñooy waa Manchester United. Ba léegi nag lii nga xamante ne mooy accord boobu nag am nañ ko, ba joueur bi nga xamante ne mooy Anthony fii ak ay fan te ngeen ko gis foofu noonu ci Manchester United mu daal di doxal. Bu ñu jógee ci Anthony, ñu wax ci joueur bi di Ander Herrera, nekkoon fële na la ca Paris Saint-Germain. Moom mii di militaire nag mën loolu la muy def di Ander Herrera, ginnaaw ba nga xamante ne contrat am jeexoon ak ñi nga xamante ne ñooy waa Paris Saint-Germain te renouvelé woo ko woon. Kii nga xamante ne mooy Ander Herrera nag dem na fële na la ca championnat bu Espagne ba ci Atlético Bilbao. Ñii di waa Atlético Bilbao nag ñoom ñoo jënd militaire bi nga xam ne mooy Ander Herrera, jógee fële na la ca Paris Saint-Germain daal di ñëw foofee ci Espagne nag. Officiel na léegi kii nga xamante ne mooy Ander Herrera foofee noonu lay fool ca Atlético Bilbao. Buñ jógee ci Atlético Bilbao, ñu wax ci ki nga xamante ne mooy Liverpool ak seen coach bi nga xamante ne mooy Jurgen Klopp. Moom mel ne di Jurgen Klopp nag génn na jamono ji di wax na léegi naka club bi jëndal li nga xamante ne mooy milieu terrain ngir mu mën a doxal foofee noonu ci championnat bi. Ginnaaw seen match bi nga xamante ne daal nañ ko amoon na bi semaine bi passé ñoom ak Bournemouth, daal di koy dóor si 9 bal ci dara. Ñi nga xamante ne ñoo équipe Klopp boobee nag ba tey ji ñoo ngi am manquement ci seen milieu de terrain boobu neenu, ndax ki nga xamante ne mooy Thiago Alcantara dafa blessé te jaay nañ seen milieu terrain beneen bi nga xamante ne mooy Wijnaldum fële na ca Paris. Ba loolu tax na équipe bi nga xamante ne jamono ji nag mooy Liverpool, fa nga xamante ne fa la international Sénégal bi nekkoon di Sadio Mané, daal Dafay jógee dem fa la ci Bayern. Ñooñu nag waa Liverpool dañoo nekk jamono ci jafe-jafe li nga xamante ne mooy milieu de terrain. Loolu tax nag club coach bii nag di Klopp daal dina génn wax ne nag ko gars yi jënd li nga xamante ne mooy milieu de terrain ngir mu doxal. Tudd nañ ci nag ki ci mel ni Frenkie de Jong nekk fa la ci Barcelone, ba nga xamante ne négociation sori woon na lool pour ñi nga xamante ne ñoo waa Liverpool jënd ko. Liverpool nag ba tey bàyyiwoon joueur boobu noonu, ñoo ngi ci dossier bi. Ba tey tamit ñoo ngi ci dossier ki nga xam mooy Bellingham nekk fa la na la ca Borussia Dortmund di ab anglais, mun loolu la muy def. Liverpool tam ba tamit ñoo ngi wax ci benn milieu terrain bi nga xamante ne moo ngi nekk fa la na ca Leicester di ab Belge, mun loolu la muy def tamit. Ñoom waa Liverpool tamit sànni nañ seen bët côté yooyu noonu ngir jéem a jënd joueur boobee noonu ngir yóbbu ko foofee mu daal di doxal ngir jàppale ndaw yi Klopp bi. Ak Klopp jamono ji soxla na li nga xamante ne mooy ab milieu terrain ngir gën a mën a renforcer équipe bam boobu. Buñ jógee foofu ñoo ci club bi nga xamante ne mooy Barcelone. Ñoom waa Barcelone ginnaaw ba nga xamante ne football nañ ñëw semaine bi passé ñoom ak ñi nga xamante ne ñoo Real Valladolid ba door leen ci 4 bal ci dara. Club bi nga xamante ne mooy Barcelone nag ba tey ji ñoom ñoo ngi jóg nag ngir lijjanti li nga xamante ne mooy latéral, moo xam ci côté gauche ba la wala ci côté droite ba la. Ba nga xamante ne nag ñi nga xamante ne ñooy Barcelone nag choisir na ñeent défenseurs yoo xamante ne moom lañ bëgg a jënd, ñoo ay latéral, ku ci mel ni Bellerin nekk fa la na la ca nekkoon fa la na la ca Arsenal, mun loolu la muy def. Kii nga xamante ne nag mooy mun loolu la muy def kii Bellerin nekk fa la na ca Betis Séville nag, moom Real Betis, moom mii nag di latéral droit ba nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo Barcelone ñoo ko formé woon, gannaaw gi ñu jaay ko ñi nga xam ne ñoo Arsenal. Barcelone jógaan na ngir jënd kooku noonu nga xamante ne mooy Bellerin, maanaam bokk na ci défenseurs yi nga xamante ne Barcelone ciblé nañ leen ngir jënd leen ci at bii nii. Bu ñu jógee ci Bellerin tamit Barcelone ñoo ngi négocier tamit ak ki nga xamante ne mooy Javi Galan nekk fa la ca Celta de Vigo di latéral gauche, moom tamit mën loolu la muy def. Ki nga xamante ne mooy Javi Galan nag moom noppi woon na ngir ñëw fi nga xamante ne mooy ci Barcelone. Waa Barcelone ñu fit na ngir négocier ak club boobu noonu ngir jéem a jënd ki nga xamante ne mooy Javi Galan nekk foofu nag ci Celta de Vigo. Bu ñu jógee ci Javi Galan tamit ñoo ci ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso. Barcelone tamit ba tey ji ñoo ngi sànni seeni bët ci club boobu nga xam ne mooy Chelsea ngir mën a récupérer seen joueur boobu noonu di Marcos Alonso nekk latéral gauche di espagnol, mën loolu la muy def nekk foofu tamit ca Chelsea. Ñi nga xamante ne ñooy Barcelone tamit ñoo ngi négocier ba tey ngir jënd joueur boobu nag indi ko ci club boobu mu jàppale ñi nga xamante ne ñooy ndaw Xavi. Ba tey tamit ci wërum défenseur, Barcelone ñoo ngi ci kii nga xamante ne mooy Juan Foyth nekk fa tamit ca Villarreal di latéral droit moom tamit. Moom it di Juan Foyth moom it nag waa Barcelone sori woon nañ lool ci négociation yooyu noonu ba nga xamante ne jàppoon nañ ne sax accord dina ba joueur bi dina officiel foofu noonu. Waaye nag ba tey ji gis nañ ne loolee ne noppeegul nag, ba tax na Barcelone ba tey ñoo ngi ci négociation yi ñoom ngir jënd joueur boobu nga xamante ne mooy Juan Foyth ngir yóbbu leen foofu noonu. Ñeent défenseurs yooyu nag ñu lim nag dafa fekk ne Barcelone ci bëgg kenn koo xamante ne dina mën a ñëw ci défense ba ngir jàppale ndaw Xavi yi ne di na match Barça bi passé gis nañ ne ki nga xamante ne mooy Jules Koundé moom la Barcelone football li nga xamante ne mooy latéral droite, mu nekk premier match nag officiel ci championnat boobee noonu mook waa Barcelone, ginnaaw ba ko Barcelone doog a inscrire ci liste Liga boobu ngir mu mën a football foofu noonu. Xavi nag li mu bëgg nag mooy défense boo xamante ne dafa suude, défense bu dëgër boo xamante ne jàpp na ne dana nekk meilleure défense ci monde bi. Looloo tax kii nga xamante ne mooy Xavi di lijjanti défense boobu noonu, wax waa club bi tamit jënd ko li nga xamante ne mooy défense bu baax a baax a baax ba nga xamante ne dina mën a jongante ak club bi mag yi. Barça gis nañu nag macha Allah seen kaw gi moom instant yi waxtuñ dara, macha Allah lépp baax na foofu noonu. Milieu terrain bi tamit waxi noonu, li des daal mooy li nga xamante ne mooy ci défense ba. Ba tax na ñii di waa Barcelone ñoo ngi ci gën a góorgóorlu ngir jënd ñoo xamante ne dinañ leen fa mën a indi ngir ñu mën a jongante ak club bi mag yi nga xamante ne ñoo fa nekk. Barcelone bu ñu fàttalikoo seen tirage Ligue des champions bi nga xam amaloon nañ ko ci semaine bi, ñoom ak ñi nga xamante ne ñoo Bayern Munich ak équipe bi nga xam ne ñoo Inter de Milan, ñoom ñoo bokk loolu nga xam ne mooy poule. Ba tax na nag Barcelone moo ngi activé wu lool ci marché bi pour renforcer défense am bi ngir mën a jongante ak ñooñu noonu nga xamante ñoo club yi ñu liir sànq. Ñu ngi leen di jaajëfal suñu mbokk internet, di ñëwaat ak yéen si yeneen information incha Allah.